Mais ñi ñu nommé yépp ay affaire fayeku la fi ñu ci bëri affaire fayeku. Wax nañu Fadilou Keita.
Naby Vision.
CDC ñu dàq ko CDC, nga ñëw def ko directeur général CDC.
Wut ku malhonnête ba wut ku malhonnête, nit ñu foo ba gis paa yi nii rek jàppal. Mais paa bi waxul ci compétence ba léegi, waxul ci compétence, waxul ni ñii compétent nañ wala compétent wuñu. Fadilou Keita mi ngi doon liggéeyee CDC, jàng na wala jàngul, nañu xool na jàng na wala jàngul, attan na ko wala attanu ko wala xam na ci dara. Foofu la doon liggéeyee, am fa xam-xam, nekk fa, ñu jël ko fal ko fa. Yow nga jàpp ni affaire revanchard la, affaire fayonte. Amoo ci beneen idée, waxoo c'est illégal. Dañ lay laaj na légal na wala légalul. C'est légal liñ ko def, amul benn ci yoon ak lépp, lépp a jaar yoon. Yow am yow esprit tordu nga yor, lu ñaaw rek ngay xalaat ci lépp. Gis nga genre paa yi moom déjà journalam c'est fini. Lii journal moom dootul amati parce que amatul xaalis bu mu ko imprimer. Genre paa yi amatul xaalis bu mu imprimer journal am, c'est fini, journal am dootul génn. Léegi xam nga fan la yaakaar? YouTube pour am dara lu mu yóbbu këram, mooy di def ay vidéo comme di jéem a comme di toppandoo Pape Alé quoi, maanaam place Pape Alé fi Pape Alé taxawoon fa la doon taxaw. Te genre am gi ñoo doon wax naan Pape Alé Niang fait du tout sauf, mi ngi def lépp sauf du journalisme. Ñoom genre yi ñoo ko doon wax. Tey place boobu la bëgg a taxaw parce que journal am dootul dem. Impression journal de presque c'est des millions par jour, amatu ko parce que ñi ko ko doon jox jóge nañ fi. Moo tax paa bi di waxee nii, di waxee dënn, mais dama ragal mu faatu fii ak ay fan parce que ni muy wax ni bu ko yàggee ci feebar lay mujj. Bu nee Tahirou Sarr moom lañ jox fële ne la Tahirou bi ñu jox ARTP, du Tahirou Sarr, dama juum, Tahirou Thiam je crois moom lañ jox ARTP. Mais daf ko jàng, am xam-xam, am niveau, parce que dama ci waxtaan ak nit koo xam te ni ci loolu lay liggéey. Moom nee na ARTP rek moo ko jaaxaloon, mais profil bi mu gis kañ fa yóbbu xam na ni kii mun na koo yor parce que xool na jaar-jaaram, xool na jàngam, kii mun na yor ARTP. Mais nañ xool ndax compétent na ak ndax pal gi légal na wala légalul. Mais waxu ci de, moom toujours lu ñaaw lay xool ci liggéey. Mais mu ni Ousmane Diagne dafa am problème ak nguur gouvernement Macky Sall. Mais Ousmane Diagne procureur, ban problème la am ak nguuru Macky Sall? Birame Diop bi ñu def ministre aussi, ban problème la am ak nguuru Macky Sall? Mais genre pas yu faux yi, man vraiment man dama yaakaar dañu feebar quoi. Père pal yi ñu pal amu ci benn bu illégal, te ku ci nekk sa xam-xam, sa position, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ay jeunes lañ fal ci poste yu mujj yi, ay ministres yoo xam te ni dañu am xam-xam. Général Tine même chose, wax nga ci général Tine aussi même chose. Nañ xool ndax fi mu nekk mun na koo nekk wala mënu koo nekk. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Macky Sall da doon fal nit parce que mën ngaa saaga Ousmane Sonko. Macky Sall na nga mën a saaga Ousmane Sonko, na nga xëy di wax lu bon Ousmane Sonko soo ba ngoon jot. Loolu tax ñu fal Massaly, loolu tax ñu fal ay mais ay Thérèse Diouf Faye ñoo fi nekkoon ay ministre Sénégal, ay Mame Mbaye Niang. Lan moo tax ñu nekk ay ministre? Na nga mën a saaga Ousmane Sonko. Léegi ki nga xamante ni da ngay mën a saaga, mën a wax lu ñaaw, ñu fal la ministre, ak ki nga xamante ni liñ lay fal yow danga sa liggéey la, am nga ci xam-xam, loolu mooy sa domaine, ñu fal la fa, kan moo gën? Te boobu lu tax waxoo ci? Musoo wax ci ñi nga xam te ni saaga Ousmane Sonko képp moo tax Macky Sall faloon leen. Léegi tey moom am nga sa làmmiñ di taltali. Pape Alé Niang tax nga ñëw te nga ñëw 2STV. Man am na benn émission boo xamante ni maa nga fa, mooy 31 décembre bi ñu invité Ousmane Sonko. Nga xam ne da nga toog Ousmane, yow yaa fa nekkoon yeneen journaliste di poser question Ousmane Sonko. Boobu noonu ba ngay ñëw, bi ngay ñibbi ñun ñoo la yóbbaale. Bi ñuy ñibbi ñun ñoo la yóbbaale.
Naby
nga wàcc continuer dem sa kër. Donc père, après ci diggante bi nga jékki-jékki ba am fi sa journal di génnee di wax, xam nañ dëkk bi ni muy doxee, bàyyil caaxaan.
Salaam les patriotes, maa ngi leen nuyu fu ngeen mën a nekk. Seen mbokk la, seen xarit Cheikh Kébé, la voix du peuple. Ñu ngi nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le président Ousmane Sonko, notre premier ministre Ousmane Sonko mu sell mi. Waaye léegi père Babacar Ndione mi nekk 2STV bi, paa boobu moom du ngeen wax ak moom sëñ bi. Paa boobu moom mën na fee nekk kuñ fal poste mu ne lii tax ñu koy fal poste. Yow ñin fi fal ñëpp dañ leen fal ci dëgg ak compétence. Man kenn laa gis, yow ku mel ne yow laa gis ñu fal la 2STV jox la poste. Te li tax ñu jox la poste 2STV ay fen la, maanaam da ngaa fenal Pape Alé Niang, sosal ko. Te yow da nga daan mar dallu Pape Alé Niang laa mën a wax. Ba Pape Alé Niang jabolise ko ak El Hadj Ndiaye ba El Hadj Ndiaye dàq ko, ñu fal la 2STV. Yow ci ay fen lañ la fale, ñii nag ci dëgg lañ leen fale. Dañoo xeex injustice ba gagné. Te ñëpp ñoom ñëpp ñi nga xam ne fal nañ leen dañoo mérité fi ñu leen fal ndax luñ xam la. Yow nag yaay ki nga xam ne moom ay fen la fal. Ku fen fal nag fen moo lay folli, ku dëgg fal dëgg.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, naka mu naaj lépp jàmm, ça va, naka mbir yi? Maa ngi nuyu patriote yëpp, di nuyu monde entier, dofu Sonko bi la woy, di nuyu diaspora bi bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yéen.
Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen ñëpp. Ah, dofu Sonko bi la. Waaw, ma wax ak paa bi ak gémmiñam bu mokk bi ak sa ñuulaay ak sa verre di mel ni pare-brise, ngay kat sa ndey naan da ngay am looy expliquer. Nga ne Sonko ngay vaar, Sonko ngay vaar. Yow tey rek ma vaar sa dëjëw ndey. Bu dee da ngaa bokk ndey ci ñi am ci littoral bi, suuf yi, titre foncier foofu, titre foncier yi, bu dee yow dañ cee bokk. Yow nit ñi di yow Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Xale yi di liggéey liggéey bu ma ci ayib, yow nga mag leen, jiitu leen ci affaire gouvernement, defoo fi data ndeyam 12 ans ba booy yi ñëw toog di liggéey, xolu sénégalais yëpp sedd ànd ci li ñuy def. Suñuy milliards yi ñu doon luubal ak yëpp, booy yi commencé koo leeral. Yow magum jëm bu toll ni yow nga sax bejaaw kaw, sax bejaaw suuf, say xuur ne léng, nga katt sa ndey toog naan Ousmane Sonko wax ñu woon lii. Non, fii VAR dafa xew. Ay nga naan la ay caisse noire quoi. Yow ay waxu caisse noire nga ñuy wax, te Ousmane Sonko li mu wax si caisse noire lu leer la. Dama yaakaar ni Ousmane Sonko waxu la kaara da Ousmane, waxu Ousmane Sonko ku koy yàq di nga ko defaraat. Père, yow waroon naa xam sa tur, tudd sa tur, tudd sa lëfal ndey. Yéen patriotes yi laay waxal, ku ci xam turam bindal ma ko ci commentaire yi, ma indi ko deuxième tour toj cottu ndeyam. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Bu kenn noppi nag, opposé wu leen chaque jour, génn leen di wax, ëppoo leen ñu làmmiñ, ëppoo leen ñu ndey ay plateau, dàqoo leen ñu wax, munoo leen ci ñun dëjjaw ndeyee, munoo leen ko tamit ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Dama leen koy wax nii ngeen di dégg de. Sëñ bi, xoolal, doo cottu ndeyam, da ngay sonal sa bopp. Bu fekkente ne ñun jeunesse bi ngay waxal, ñun bëgg nañ lu Sonko di def ak li Diomaye di wax, bëgg nañu. Bu fekkente ne da ngeen di influencer pour ñun jeunes yi pour ñu jaaxle, non, yàq ngeen ko, da ngeen di kat seen ndey. Kooku moom bul sonal sa job bu ndey. Yaag Moustapha Diakhaté yem ak malien bu toj cottu ndeyam boobu Suzanne Camara ak ay doomu lëfal ndeyam ngeen. Gëmuñu seen tata ndey. Lan ngeen fi traité wul Ousmane Sonko yéen? Yéen lan ngeen waxul ci Ousmane Sonko? Yéen Ousmane Sonko bañ na ba ne biir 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 jur doom rek ngeen ko waxalul. Kon yéen léegi yéen lan ngeen kat seen ndey bëgg yéen? Du ngeen son, duñ son. Saa leen génnee wax ñu génn waas seen dëjëw ndey. Su fekkee mën ngeen dëkk si ñuy waas seen data ndey rek, jël leen. Sonko seul cott ndeyam. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sonko kese la ñuy topp ñun. Ngeen naan ñooy dugg na fii, génn fii, fu fii bàyyi si kanam tuuti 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 tuuti. Ku liggéey, ku liggéey, ku yëngu di nga am xaalis. Katta ndey sunuy milliards, Dakar ndey sunuy milliards, booy di récupérer ndànk-ndànk di indi di teg. Yéen réew da ngeen yaakaar ne nit day ñëw falu rek toog rek defar ndey réew. Te yéen ngeen téye réew mi dëgg ndeyam moxoña réew mi 12 ans. Ngeen yaakaar na ñaari booy yi dañuy ñëw tey si une semaine wala ci 2 mois wala ci 3 mois. Katta ngeen seen ndey. Ñun ñoo fal Jomaay, fal fi Ousmane Sonko mu sell mi. Te ñun ñu leen voté teg leen fi, ñun nangu nañoo muñ. Yéen seen yoon nekkul ci projet, yéen seen yoon nekkul ci rupture. Seetaan leen ñu, ñun ñoo moom rupture, ñoo war a déglu rupture, ñun ñoo war a déglu projet. Kattal sa ndey nga def sa bopp nit. Père, bul ma tax a ñëwaat nag.
Yooyu économie, média ak yooyu nga boole leen ak population yi.
Man père, yow man astafurlah sax ma naan la père. Yow sama problème ak yow lenn la quoi. Man yow bi gars yi di nekk opposant, man daaw wala dégg ngay wax quoi. Man bi gars yi ñëwee au pouvoir laa la gis nga commencé génn ci télé yi di diaboliser quoi. Kon maanaam yow ñii ñi ñëw au pouvoir dala metti. Ku la gis ni ngay waxee sax, parce que booy wax sax siège bi nga wax sax da ngay tëb. Te foo fekk kuy fen su toogee du mën toog benn place. Fenkat suy wax boo ko xoolee gis nga sénégalais yi, bu dee xam ngeen fenkat, xool leen paa bi suy wax du toog benn place, te buy wax ñaari loxo yëpp lay joxeñee. Maanaam boo fekk fenkat moom buy fen, li muy fen dalay forcer par force nga gëm ko. Mais dëgg moo nekk loo xam ne nit bu koy wax du la forcer nga gëm ko, mais yow min koy wax ci boppam yaay sentir ne que kii li muy wax dëgg la, ndax Yàllaa ko moom. Mais imaginel fenkat suy fen, moom day fen, moom day xam ne day fen, mais ci biir fen yi da lay forcer pour nga gëm fen yi. Paa bi loolu lay dund ak ñun. Xool leen ko, toog ci chaise bi normal, te buy wax loxo yi geste yi muy def da lay forcer pour nga gëm fen yi muy fen. Dañ lay seetaan de di la xool, mais du question que ne dañ lay suivre, mais fe Fen yi ngay fen lan bëgg di décortiquer, parce que ñun xam na ne da ngay fen. Ki la yónni xam na ne da ngay fen, yow xam nga ne da ngay fen, sa waa kër xam na ne da ngay fen, te teewul dañ lay déglu ci fen yi nga fen ba pare ñu génn démentir la, xamal la ne da ngay fen. Waaw, li may wax rek, ngor moom kenn du ko am di ko jaay, ak ngor ni mu neexee, koo dégg na jaay na ngorom rek mosul am ngor, te yow ndekete ci ñi amul ngor nga bokk. Sénégal ñëppay feeñ de, parce que suñu borom balaa juug, Yàlla moo mel noonu, balaa juug day fàq. Fi mu toll nii nag, fi mu war a juug lu baax fa lay fàq, bale ko, dindi mbalit meeg yépp tegee ko na la. Man musuma gëm ne ci mbalit boobu nga bokk, mais ñi ngi fi ñun incha allah. Lu fi waay duul midi, balaa midi demi ñu génn démentir ko. Yow moom maa la apport te maa lay topp. Fi mu toll nii loo duulati ma génn démentir ko. Man li ma gën a metti mooy damaa yeew ci ñaari vidéo duulkat yi dàq duul ndey ci Sénégal laa dal. Yéen Yàlla ma Yàlla musal ci yéen.